Liggéey ci sëñ Muxtaar Bintu bay am yaay di fi bàyyi diwaan bi, ñu dajale ko boole ci seeratu xayaatam ak nim ñi mu amanteeloon ci kër sëñ Tuubaa ñëpp, ak li nga xam ne jot mbokk yi, yeneen taal, yeneen mbokk yi defoon nañ ko ci moom ci ay way, ci ay tagg. Loolu nii ñu génne nañ ko nii nag, moolaguñ ko. Waaw, ñu bëggoon nag moom ngeen gis ko, ñaan ci. Waaw, ba ca topp it mooy, waaw, dañ ko bëgg a mool nag, ñu ne da ngeen teg ci loxo. Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah. Waaw, xam naa ñu ngi doon xemeem nag bu ñu amoon am dara si loxo wala ñu ko mu ñëwoon ñu boole ko ci. Waaw, xam naa xam ñu fàttali leen ko kon. Waaw, baax na. Waaw, beneen bii moom yéene ko moom. Waaw, dañu ko. Waaw, beneen taxawaay bi ci des mooy daayira ba nekk ci Maroc, dañuy liggéey ci xasaay bi. Bii nag lañ mujj a génnee, moom mooy tasawur subaan. Def nañ ko ci arab, def ko ci tubaab. Ñoom fa ñu nekk dañ ci jàngale. Ñi mën a jàng arab jàng arab, ñi mën a jàng tubaab jàng tubaab. Waaw, loolu nag dañ doon def saa bu ñu dajale seen addiya, liggéey ci liñ ci mën a liggéey ci xasaayid yi, ngir mu mën a tasaaroo ci réewi naar yi nga xam ne mënuñoo jàng suñu mbind bopp yi. Waaw, gën ko tasaar. Ba ci des nag kon addiya ci addiya ji moom moo ci toppaat ci. Waaw, ñi sëñ bi Jaañ moo nekkal mbokk yi ca Rabat. Moom lañ délégué, mu ànd ak ki yor caméra. Kon léegi ñaan daal, ñaanal leen ci mu jëm kaw. Waaw, mu jëm kanam.
Liggéey bi gën a ñor, gën noo itteel.
Waaw.
Mooy lii ngeen seen liggéey bi.
Alhamdulilah.
Mooy li nu gën a ñor, gën noo itteel.
Waaw.
Liggéey bi rëy na lool te yaatu.
Alhamdulilah.
Tabarakallah, waaye nag liggéey bi ci jiitu. Liggéeyal sëriñ bi ci xasaayid bi.
Alhamdulilah.
Ak ci xam-xam yi.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Loolu Seen tawfeex la.
Alhamdulilah. Tubaarkàlla.
Seen tawfeex ju rëy la. Waaye liggéey bi li muy rëy rëy, loolu ci jiitu.
Tubaarkàlla.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Tubaarkàlla.
Ñu leen sant, leen ci gërëm bu baax a baax, leen ci ñaanal kàttanu sëriñ bi.
Amiin.
Tawfeexam.
Amiin.
Kàttanu sëriñ bi ak tawfeexam.
Amiin.
Moom rek lañ leen ci ñaanal.
Amiin.
Waaw, ci seen kanam lépp.
Waaw, baax na, jërëjëf. Xam naa
gën leen jégal tawfeex Sëriñ Tuubaa. Ba lépp Gën a yomb ci yéen, gën a yéen ci yéen.
Amiin, amiin.
Te it gën a barkeel ci yéen.
Amiin. Waxoon nañ ne nu dugal seen nopp ne ñu ngay topp kër Sëñ Tuubaa, amoon nañ ci aw yoon ba noppi foofee. Mu dugg seen nopp rek ngeen ñaan ci. Baax.
Jërëjëf. Ah, loolu moom mënu ma ci wax sax.
Tarkal.
Ci mbégte mu rëy rëy.
Waaw kay.
Xol bu sedd, xel mu dal, yaakaar ju dolli ju rëy.
Waaw. Kon xanaa nga ñaan.
Waaw, baax na, baax na, tubaarkalla. Moom fi ma àgg mën ma ko wax sama làmmiñ.
Ah, tubaarkalla.
Fi ma àgg mën ma ko wax sama làmmiñ.
Waaw, tubaarkalla.
Waaw, xel mu dal rek.
Alhamdulilah.
Ak yaakaar ju dolli bi. Li ñu wut te mën nu ko ñàkk.
Tubaarkalla nag, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Tey ji lañ ñëwoon fii si kër Sëñ Muntaxa, ànd ak waa daayira Fatul Xafaar, ànd ak sa sëñ Fallou Lo ak mbokki taalibe yi nga xam ñoom lañ àndal, ñëwoon doon ko indil addiye ji nga xam ni moom la waa daayira Fatul Xafaar Touba Maroc doon ziare sëriñ bi. Mu ànd ak téere yi nga xam ni moom lañ doon liggéey, muy téere xam-xam yi nga xam ni si ñoo amoon ndigal ci Sëriñ Sidil Mokhtar pour di ko liggéey chaque année. Yàlla dogal nag ñu defaroon ko ren jii, ànd seeg sëñ Fallou Lo mi nga xam ni moom moo jiite woon liggéey ba foofu sa Maroc. Ñu ànd seeg moom indi woon addiya ji si kanamu Sëriñ Muntaxa, du ko ñaanal loolu mu yàgg fi. Kon bisimilah, kon dañuy jox sëñ Fallou Lo rek mu soññ mbokk taalibe yi rek. Waaw, bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Waaw, mbokki taalibe yi, waa daayira Fathul Xafaar, maa ngi leen nuyu, di leen ziyaare. Waaw, di leen ndokkeel ci sunu jotaayub tey bi ak sëriñ bi. Loolu yéen a ko moom, te it jàppandal gi ci am xaj na yàgg nañ fi lool ak yeneen mbokk, waaye nag jàppandal gi am ci gis ko ak yaatuwaay bi, xaj na loolu pas-pas bi ngeen fas ci liggéey bi rek moo ko waral. Kon noo ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax. Waaw, xanaa nag di dolli sant Sëriñ Touba te.
Te itam sant mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nu yéen yi nga xam ne yéen nu wutu Maroc, ñu xam ne lan fa bàyyi woon sànku leen ko. Waaw, sànku leen ko, ndax noo ngi gis résultat yi bu baax. Kon cant googu moom faaw nu jot leen ko. Waaye nag cant gi ba mu jàllee du tey nu dellu soññee. Waaw, nu soññee rek, xam ne sëriñ bi moom buñ ne am amul tànk gannaaw, moom ci boppam mu amul tànk gannaaw. Waaye ñu topp ci gannaawam, ku ci wut sa tànk gannaaw itam yaa xam. Kon nun nan fexe ba bun am tànk gannaaw rek. Seen liggéey bi, suñu liggéey bi nag, nan leen ko fa bàyyee woon ak léegi, gis nañ bu baax ne bay woon ay tànk gannaaw saxagu fa. Yàlla bu mu fa sax nag. Waaw, kon maa ngi leen di soññ si nu fas yéene di liggéey Sëriñ Tuubaa saa su ne. Léegi laa koy wax gaa ñi ne leen Sëriñ Tuubaa amul morom, daanañ koy wax saa su ne. Waaye ku ko wax ku ne na nga xam ne sas nga sa bopp. Sas wu rëy rëy la ci taalibe yëpp. Ndax bu Sëriñ Tuubaa amul morom, ay doomam waruñoo mel ne doomi kenn, ay sëtam waruñoo mel ne sëti kenn, mooy ñi fi nekkal Sëriñ Tuubaa fi ñu toll waruñoo niroo kenn, ay taalibeem itam waruñoo niroo taalibe kenn. Kon nag nun taalibe yi buñ demee ba yeneen taalibe yi bëgg noo def morom wala ñu fax bëgguñ sax raw, kon nun noo ngi wutal Sëriñ Tuubaa morom. Kon Sëriñ Tuubaa amul morom, sunu sas la, nan ci góorgóorlu bu baax, fas yéene ko béy. Te it lépp luñ ci def ci jim koo amal, moom moo nuy gàttandoo ak moo nuy gàttal ak ndimbalam. Waaw, kon nag loolu nañ jàpp ci Sëñ Muntaxa mi, ndax am na nu mu waxee woon kat noo xam ne xool leen ci man rek la wax. Kon nag nan topp ci gannaaw te xool ci moom rek. Waaw, yàlla nu Yàlla jàppandal nag ba lu mel nii nu yàgg ko def. Sëñ bi day du ma leen wax dara, li mu wax message bi waxam ngi ci biir son yi. Waaw, sant na ci, ñaan na ci, te nee na dara lu ko gën a yitteel li amut. Waaw, kon nag léegi noo ngi leen di soññ, di leen sant, te di ñaan Yàlla rek lii nu yàgg koo def, yàgg ko seq, te am ci ngërëmal Sëñ Tuubaa rek. Ngërëm Sëñ Tuubaa moom mooy li nga xam ne ci lépp nekk, lépp lu ñuy ñaan sunu borom, boo amee ngërëm Sëñ Tuubaa rek mu ngi ci biiram. Kon Yàlla na ko di Yàlla defal ci barkeb Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Kon bisimilah, kon mbokk yi ñoo ko déggandoo. Kon ñëwoon nañ fii si Touba doon ziar, ànd si sëñ Fallou Lo si ndigalu sëriñ Babacar mi nga xam ne moom mooy jëwriñ ji. Kon ñoo ngi sant bu baax a baax a baax. Xanaa du jël su kàddu rek moom mi nga xam ni sëñ waaw moom kenn la si mbokk taalibe yi nga xam ne jaar nañ Maroc, mu sànni si ay kàddu rek, bu ko defee xam naa ne sëñ bi ñaanal ñu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi Fathul Xafaar yi, ñu ngi leen nuyu ñëpp. Xanaa kàddu barkeelu rek, waaye li Sëñ Fallu wax doy na sëkk. Nañ jàpp bu baax a baax kàddu yooyu mu ñu jottali rek, ndax ni mu ko waxee, ni mu ko jëlee ci sëriñ bi daal, yéen ñëpp da ngeen ko dégg na liggéey bu ñor sëñ bi la. Te noonu mu ko waxee daal, ñu fexe fexe ba daal Sëñ Tuubaa amul morom jooju ñu jëmmal ko ci suñuy jëmm. Waaw, jëmmal ko ci suñuy jëmm bu baax a baax a baax. Ñaan nag suñu borom dolli ñu tawfeex rek. Waaw, ñu ngi sant bu baax di gërëm. Jasaakumullah xeyran, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërëjëf, jërëjëf sëñ Fallou, jërëjëf, kontaan nañ bu baax dëgg Yàlla.